Day xool mbër. Man maa dàq xool, man maa dàq xool mbër. Ku man ku dama koy xool ba mu ñëw.
Day liir quoi.
Damay liir ba mat. Gis nga ko saa bu ma ëmbee moom, boo xoolee droitam bi, saa bu ma ëmbee nii dama koy jéggiwaat indi ko nii, ndax bu ma ëmbee moom crochet day dugg, crochet dinaa ko mën a sukkandiku. Boo xoolee ñaari crochet yi mu dóor dama ko sukkandiku.
Ndax léegi da ngay concentré wu ci làmb ji bi ngay dugg ci làmb ah.
Père Malick Gakou, waaw, sunu papa. Sunu Malick Gakou, sunu papa la kooku, ñu ngi koy siyaar.
Waaw. Bi ngay dugg ci làmb dafa amoon benn objectif bu amoon, mooy nekk roi des arènes. Yàgg nga koy wax ci say déclaration ba pare, même da nga doon wax ni roi des arènes laa bëgg a nekk.
Mais laaj ko fan la jëm.
Waaw, léegi moo tax ma koy laaj ndax day concentré wu tey ci làmb ji wala am na ay yeneen combat MMA yoo xamante ne daf koy xeexi ji ba pare soo ko ñëwaat bëre.
Non, man instant maa ngi si làmb.
Fa non fi fan nga jëm sa diggante ak Ama Baldé?
Yeah, maa ngi si làmb, maa ngi si làmb. Xaa déggoo ma, MMA bi day xaar tuuti. Maa ngi si làmb ji instant bi mooy wax ak yow.
Day xaar tuuti. Fan nga jëm, fan nga jëm?
Maa ngi fi daal, làmb laay def, làmb laay def, maa ngi fi.
Non, sa diggante ak Ama Baldé.
Non, maa ngi si làmb laay def en tout cas.
Non, dama bëgg mu leer rek rek.
Ah, làmb laay def, xanaa déggoo ma?
Sa combat ak Ama Baldé.
Non, làmb laay def, làmb laay def.
Non, la lamb dafa kii da rëg rëg rëg.
Non, non, waaw, dama bëgg mu tontu ma.
Lamine laaj na laaj bu am solo ndax sénégalais yi du ma Lamine ko moom quoi.
Waaw, dañu
Waaw.
Li muy laaj da nga ko ci war a tontu pour sénégalais yi quoi.
sa combat ak Ama Baldé dañu toog ñu gis ni signature am na, wala boog ñu wax ni signature am na, jël nga beneen avance.
Waaw. Waaw. Non, signature non, da attends.
Waaw.
Loolu moom du ma si mën a xuus lu bëree bëri ndax Père Palla moo siy xuus.
Waaw.
Comprendre nga? Ndax Kambé génn nañ nañu signé ñu contrat. Ama Baldé tamit la même chose.
Man kan kaw Ama?
Comprendre nga? Ka Ama bi. Mais man xaaral ma expliqué, man maa ngi si làmb.
Non, man kaw Ama li ñu wax concerné wu ma. Waaw, non, Reug Reug, kaw Ama li ñu wax concerné wu ma, man li ngay wax moom a concerné actuellement.
Làmb laay def. En tout cas daal ñoom père ñoom nu mu tuddati mooy ñi ma jëlee seen avance.
La rëg rëg noo xaaral rëg rëg dama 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 la bëgg a dimbali.
Waaw, moom laay ñëw, damay ñëw.
Soo jógee ci combat, jóge ci victoire, bul nangu dugg ci polémique.
Non, man du ma dugg si polémique.
Noo xaaral, sénégalais yi laaj wax ñaar rek la.
Déglu, déglu, c'est important.
Bu la laajee da nga am contrat wala déet, soit oui ou non, parce que Gaston Production bi taxaw xam na ni amoon nga contrat ak Alburax.
Oui ou non?
Exactly.
Su nekkee ne Alburax ñi ñuy dégg pare wuñu pour mën la tëgg d'ici peu de temps, su la bàyyee ñun mën nañ la utali adversaire pour tëgg la, mais ñun it duñu dox ci ay xaaral xaaral, damay leeral kiy déglu
Waaw, loolu
Très bien, très bien.
parce que li dafa am combat bu taxaw, demande sociale sénégalais. Seex, xaaral Seex, li ma koy wax dama leen di dimbali.
Mais waaw.
Damay bañ mu jóg sénégalais bi taxaw di seetaan polémique am, te polémique mën na ñàkk. Bu nekkee da nga am contrat boo xam ne leer na ni dafay continuer, am nga ko ak promoteur bi, kooku ñun ñëpp leer na am na contrat. Su dee tey promoteur doo xaaral paa la, su dee promoteur da ko mën a bàyyi, ñun soxla nañ pour tëgg ko, mais ça ne veut pas dire duñu forcer ci kaw kenn.
ah
Moo tax moom na leeral askan wi. Paa la mi ngi nii, mën na da ngay leeral.
non, père.
Kaay kaay paa la leeral. Non, na leer pour sénégalais bi seetaan, na leer.
Foofu li may leeral mooy ñun jël nañu avance su Alburax
Waaw. Waaw.
Leer, merci beaucoup, loolu laa bëgg.
ci Ama Baldé.
Voilà, mais Kambale.
Waaw.
Loolu leer na ñëpp.
Loolu nag des na ci waa Alburax parce que tamit lu weex wax da ngay wax lu leer.
Loolu laay
Waaw, moo gën de, waaw.
Jël nañu avance su Alburax ci Ama Baldé.
bañ ngeen yóbbaale polémique. Merci.
Léegi nag Ama waa Alburax ñoom la ñuy déglu. Pare nañu combat bi, benn combat moo nu dese. Ñoom bu ñu paree pare nañu.
Même bu nekkee ci saison bi pare ngeen pour jël.
Pare nañu.
Très bien.
Kon jàll.
Lii laa bëgg ni da ngay jël ses responsabilités.
Léegi nag damay gërëm sama rëg-rëg, di gërëm Boy Niang. Samay ñaari doom lañu. Ku nekk xamoon na diggante Dégol Mansour Diop ak Pala Diop ak Papa Diop.
Sport la.
Waaye nag kii dañ ma ko dénk bi muy tuut tànk ba léegi.
Ñu dem. Ah,
Tey ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ.
Waaw.
Ku ci gañe woon tam ndam li du génn Pikine. Kon ñi ngi encouragé Boy Niang, di féliciter Reug Reug, di xam ne lii ma daan woote fair play, discipline ak sportu làmb.
Sport la, sport la. Waaw.
Nañu xam ne ñaari xale yi jaay nañu làmb ji.
Waaw.
Liggéey nañ ci liñ ci war a def, def nañu ko ba tey Yàlla jox suñu borom jox na ndam li Reug Reug. Waaye daal ñaari doomu Pikine dañ doon bëre, dara ñaawul, na lépp rafet.
Combat bi dafa mel diisoon na ci yow, tiitoon nga de.
Waa di su non man du ma tiit ci làmb parce que dama bëre ba bàyyi ba pare doon technicité. Kii daf may déglu bu ñu nekkee ci géew. Waaye bëre nag folo ku daanu rus. Daanaka sama ñaari doom lañu, waaye Reug Reug dafa am nu mu mel ci man. Dañ ma ko dénk bi muy tuut tànk, ma defaral ko licence, ànd ak moom di jóg di daanu ba yegg si fii.
Waaw, dëgg la.
Bii mooy fukkeeli kombaam ak juróom ñaar, benn defet la ci am. Kon ku mel noonu su ma koy indi, xam naa ki may indi, xam naa ni compétiteur la, amul dara lu muy def ba ma tiit. Dama koy régler rek, waaye xam naa ni compétiteur la. Ñoom dañu dem regroupement, man leen jarul conseiller, pare na li muy bëre si. Lu ngeen ko mën a wax li mu war a def, pare na ko, mi ngi ba pare.
Mais combat soog bi lu ko war a yàq?
Combat soog ban?
Mook Franc.
Ah, ñun pare nañ ci lépp.
Ah, Franc.
Pare ne waay waay yow.
Non, attention de Franc.
jàmbaar, jàmbaar,
Amuloo fi yow.
Ah,
jàmbaar, xaaral ma
Dañuy féliciter
ñëwal, ajal micro bi, ajal micro bi, waaw.
ñëw. Jàmbaar, maa ngi nuyu Cheikh Dado Doura Diouroup, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Sëñ Moo Touré, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, jàpp na si affaire yi, ah, di nuyu Béy di Mbaaw, di nuyu sama seex bi Yoof, seex bi Tëngeej yëpp, maa ngi leen di nuyu, jàpp nañ ci combat bi.
Mbaye Diop,
Sa waay.
Waaw.
Kooku ngay wax noonu.
Franc.
C'est Almer rek laa ko daanul, du ma moroomam.
Ah, nee na mooy borom arène nationale.
Xanaa déggoo ma laa la wax.
Waaw.
C'est Almer rek laa ko daanul, du ma moroomam.
Doo moroomu kan?
Non, non, du ma moroomu Franc.
Yaa moom non waaw.
Franc du ma moroomam si dara.
Ah.
Si doole, si bëre, si lépp, du ma moroomam.
Rek Déclaré guerre de.
Leer na. Leer na laa la wax, leer na.
Lamine, non, Lamine, Lamine.
Yàgg na ko.
Eh, rek rek may ma bala ngaa dem.
Waaw.
May ñu lenn. Xaaral may ñu.
Dañ koy Dañ koy félicité.
Non, xaaral rek. Rek dafa ndànk. Xaaral makat, xaaral makat eggale, bàyyi nga def rek.
Suñ ko félicité ba pare.
Waaw.
Lenn rek laay wax.
Waaw.
Ñun Gaston Production pare nañ pour tëgg combat Reug Reug Franc.
Franc. Mais ci kaw lenn, Mansour Ba sunu frère.
Waaw.
Mi ngi ñuy dégg rek.
Frère la.
Waaw.
Waaw.
Combat ko rek, combat boobu dañ ci bëgg lenn.
Rek rek déglul fii.
Kii moom aw ma fayam Ari Waaw.
Ali Naar.
Seba Ndiaye.
Ali, jërëjëf.
Waaw.
Seba Ndiaye anamu.
Waa déglu Eh eh.
Seba. Seba, maa ngi lay siyaar bu wér.
Cheikh Bamba si Thiaroye.
Waaw, Seba.
Eh, kii.
Oh père, na naa Na naa la père.
Maa ngi nuyu Malick. Abdou Malick.
Reug Reug Li ngay wax dëgg la, Reug Reug.
What's up, my brother? Eh, man.
Yaa wóolu Reug Reug.
Ay Reug Reug dafa am man lu may ñaan lenn, Sénégalais yi duñu ko déglu, bugguñu combat bi am blocage.
Non,
Ma no xaaral, Mansour Ba sunu frère la. Su d'accordoon, même su nekkee ni yow da ngay dem bëri ji ak sa contrat ak Alburax, bu ñu mënee sedde ñu taxawal seen combat, parce que combat capital la, Sénégalais yi soxla nañu ko. Saison bi 2 mois moo ci des, yaa ngi toog, Franc ngi toog, combat dax ko ci réew mi, c'est le meilleur combat.
Moto ba nga dem.
Sénégalais yee ko bëgg. Léegi nag su nekkee ni yow da nga am contrat ak Alburax, boo eggale ren baax na, su Alburax paree ci diggante bi, heure bu paree, su la neexee moom bu d'accord, suba ñu taxawal combat.
Ñu dem, ah.
Seex bu ñu fontoo dañoo fay ay millions ñëw fi ba
Jaajëf. Yow sunu waay nga, yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm.
Yàlla nay
Comprendre di ziar Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, santaat yàlla, ah.
Eh. Félicité nañ la.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Jërëjëf.
Aywa Cheikh Makan, enfin.
Boy Niang.
Bés bi jàll na ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Dañuy sant yàlla rek, wax dëgg yàlla, parce que 2 ans boobu ba léegi ñu koy xaar. Tey nañuy la résilience, tey ñëw na. Yàlla rek am.
Yàlla rek fi ne.
Yàlla moo naan du am, du mu bañ a am. Ana ñu doon wax combat bi du am? Tey yàlla dimbali nañu, am na. Donc dañuy wax alhamdulilah, nañu bàyyi di tëkku yàlla.
Tëkku yàlla.
Ah, combat bi du am, du tëkku yàlla.
Subhanallah.
Waaw, mi ngi noonu. Kon boog sant yàlla. Donc di ci remercier ñëpp, di ci remercier samay partenaires, ah, di ci remercier Abdoulahad, équipe bu Gaston Production bi, vraiment di ci remercier ñëpp, waa Lutte TV, seen affiche, di ci su ma limee rek damay juum. Mais tey bisu mbégte la, ndax loo xamante ni lu ñu yàgg xaar la, lu ñu yàgg xaar la, yàlla nga koy soog a dogal tey. Donc damay sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan, wér.
Amiin yaa
Père Gaston di ko ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm, xaari ko àjjana.
Allahumma amiin.
Reug Reug dañ koy félicité, Boy Niang dañ koy encouragé. Kenn démérité wul ci làmb ci. Ñoom ñaar yëpp ay champion lañ. Instant mi nii la victoire mi ngi Reug Reug, mi ngi Caaroy, mais la victoire reste sénégalaise. Nañu xamee, nañ ko xamee noonu. Donc loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni. Ba pare di gën a di gërëm, wax dëgg yàlla, ñëpp ñu ma àndal liggéey ci yëf yi, muy presse beeg ñëpp ñoo xamante ñoo àndandoo xaar, di ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ma ci doon ñaanal ñëpp. Bugguma lim ay tur, ñoom xam nañ seen bopp, mais maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ki ma joxoon biteel boobu. Biteel bi ma joxoon, ki ma ko joxoon nu mu tudd?
Bul wax tur.
Léegi.
Soo waxee tur ñu dem seeti ko.
Waa d'abord Waa Lamine xay de loolu dañuy tooñ rek, bàyyil bàyyil liggéey dugg.
Ah, mais tëgg lamb daa jar. Xanaa kay kuy
Ay corruption dafay am léeg-léeg.
Corruption.
Mais ñi ma àndal kenn mënu leen corrompre.
Ali Naara ngoog, waaw.
Sant yàlla.
Li may ña félicité mooy Boy Niang 2.
Ali Naar.
Waaw.
Laay ñaanal di ko félicité.
Waaw.
Xam nga pourquoi?
Waaw.
Am na mérite.
Dëgg la.
Bi muy jël Reug Reug, bu ko neexoon def beneen choix. Ñu ànd ak moom depuis 3 ans. Ñetti combat yi ñu ko tëgg yëpp, maka na ngi toog. Benn bu ci nekk fay nañ ko ñu lu ëpp li ñu ko fay ak proposé ko ni ko kaay, mu bàyyi ko, taxul mu ànd ak ñun liggéey. Donc tey bu amee naqar daanu yoon la nga wax li mu def, as gor la, papaam nit ku baax la, sunu grand la, dégul ñu ànd ànd bu rafet. Burxaan ménage ba ko yoroon ko di papaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité, parce que nit bu ànd ak yow ba nekk ci tolof tolof, dans les moments difficiles, li nga séq moom da nga koy wax. Reug Reug, félicitation. Bëri na ci carrière am ba egsi fi, c'est la première fois Gaston Production, si je ne me trompe pas, di ko door a tëgg. Boy Niang, li ñu ko tëgg yëpp, moo Modou Lo, moo combat bu ci nekk dem nañu ba jox ko xaalis ba mu téye, ñu fay ko lu ëpp li ñu ko fay, mu ne ñun lay àndal bëre. Kon nag kooku am na mérite, ñi ngi koy félicité, di ko wax ne que démérité wul. Gaston Production gi ci moom avant combat bi sax am na lu ñu doon lijjanteeg moom, daanaka da doon fekk ni avance mi ci loxoom lañ lay mën a wax. Donc bu ñuy jàllee daañu waxtaan ak moom, suñu paree pour liggéey dinañ liggéey ak moom. Ñu ngi koy encouragé, di féliciter Reug Reug, parce que liggéey nag ñoom, nit ki bu dee da nga ko soxla ci moment bi nga ko soxla, ñu bari soxla ko, mu bàyyi la mu jàpp ñëw ni la yow laay àndal. Bu ñàkkee tey da ngay taxaw, osé Taxawu Sénégal yëpp nga wax li nga doon def ak moom, te xam ne affaire bi continuité la. Lu rafet lañ mës a seq ak moom, Booy la, ñu ngi koy sunu rakk la, dëkk biir Pikine, ñaari mbër yi dëkk ci biir banlieue bi, bokk ci district Pikine bi nga xam ne dañ ma fal en consensus comme président. Kon damay wax ni waa Pikine yëpp merci, jërëjëf, ñu ngi koy encouragé. Booy ñaan daal ndam lu ne andil na ko Pikine. Tey ki ko daan nawleem la, muy Reug Reug, am na ndam lu ne. Barki démb la ñàkk fële ci MMA, ñëw fii ci Sénégal.